Bi bégal sama askan. Ladoum TV.
Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli si yonentam sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi leen di nuyu yéen ñi fi teew ñëpp, di jiital si nuyoo bi ki nga xamante ni moo tax ñu ñëw fi tey, muy Sidy Ndaw, di sunu nijaay, di sunu xarit, di sunu lépp, muy nit ku baax. Damay nit mën ngaa jëf ba gën, waaye la ngay def ba gënal nit ñi mooy yow yaa koy liggéey, te Sidy loolu la def. Jëf na loo xamante ni ku si ne sa digganteeg moom ba tax na bu ne la kaay gunge ma, nga ñëw gunge ko. Loolu la ko waral mooy lam séq ak yow ba tax mu mën laa gunge. Alaaji Mara day wax baat doon solo, danaa nit mën ngaa moom sa alal mais munoo moom tàccu yi, déedéet. Loolu nag moo ko taal. Kon ñu ngi koy nuyu, di nuyu soxnaam soxna Soda Jaw. Sërif, loolu nga def man mii la waroon, ndax gan bagaasam xëju sib saal si kanam rek la xaj, te bu ñëwoon mu tëjal lu kanamam dana xaw doy waar lool, rawat na ganu géwël, ndax ñun moom mën nga noo def loolu ne, waaye noppi loolu nag moom mënut a nekk, te liñ gis rek lañuy wax. Li naan ko bu ñëpp tifli nga tooy nag dëgg la, waaye bu ñëpp nee yaa baax kon yaa baax. Kon soxna Soda jërëjëf.
Waaw waaw, jeeg jàmm njariñ de.
Waaye délégation bi ñu gis fi ñi màndal ñëpp, may wax ni man mënoo àdduna mooy ma ne say bokk, te Sidy mëne naa ki bokkam, ndax gis nga rakama nga ne toog muy Alaaji Mor di sama turandoo,
Premier ministre.
di premier ministre, nga xam ne daanaka li ngay gis li bëriwul, waaye tey li ñuy wax ni piccee mbokkum pitax moo ko fi indi.
Dëgg la. Waay tàccu leen loolu waay Mor Ndong.
Waaye li naan xam-xamu àdduna mooy xam sa bopp, moo tax bi mu jugee rek waa Ndakaaru gépp jug ànd ak moom, xam boppam looloo tax jug. Waaye nag ñu teewal fi nag waa Touba, ànd ak kan Serigne Bassirou Fall, Baye Cheikh Mbaye, Abdou Khadir Djili mi nga xamante ne rakam la, xaritam la, di wëlëreem. Mu waaj bis bi nag ànd ak Ablaye Sarr borom groupe mag bi di nengi nengal, waaye mu ànd ak Baye Cheikh Sylla ak Pape Dieng ak Modou Lo kulim jum. Waaye waa Touba gépp amoon nañ yéene ñëw. La ko waral mooy Sidy jox cër gum jox cër waa Touba, jox cër gum jox cër waa élevage Touba, ndax boo waxee mu ne ay xale lan, mais xale yu am jom la. Seexu naa Daara Jolof li ko tee ñëw moom moo ko fa bàyyi, ngir ku ne xam ne suba la course bu mag boobu taw Sidy day dawal, looloo tax ñëwul, mu yebal ma ma jóge ba Touba, jóge Daara Jolof ñëw fi. Kon loolu moo taxoon ñu ñëw si bis bii ànd fekk Mbay Balaay Mbay, loolu moo taxoon ñu ñëw di yëkkat suñu kàddu. Man nag damay faral di wax naan ab géwél bu jëlee muuma yaakaar yi baayam tas na, waaye ñun loolu dalunu. Buñ juddoon si hôpital rek ñu ni muuma na, suñu yaakaar yi baay tas na, waaye loolu dalunu. Kon képp koo xam ne fàtte nan la, sunu xel moo la fàttali rek, waaye yaa ngi ci xol bi. Ñuy nuyu waa Gàmbi gépp di leen jox benn message. Nit li koy rafetal moom rafetal ko bokkam, li koy ñaawal moom ñaawal ko bokkam. Kon li may ñaan mooy Gàmbi gépp nan rafetoo dokk benn, ndax dafa am benn borom xam-xam bu mag dañu woon ay doomam boo leen àndandoo nekk benn kenn du leen mënal dara, boo leen xaajale ko seen bopp nag ah ku ñëw mën leen a seytaane. Waaye bu fekkee waxtu ne yéen a ngi nekk, yéen a ngi àndandoo, yéen a ngi jàppalante, yaakaar naa benn rek ngeen doon. Ñun de waa Touba ñii ñu waa Dakar, ñun de waa Sénégal génn jóge, ñii ngeen gis suñ ginnaaw seeni xar ñooy concours, seeni xar ñooy xëccoo la nga xam ne mooy ndam li, waaye waxtu wu ne ñooy toog nekk benn di àndandoo di rafetal. Képp koo xamante ne gis nga sa xar daa war a dem kër sa morom, sa xar daa war a tëbu ji feneen, da nga ko fa yóbbu mu tëbu fa, ñu amoon yore élevage. Loolu mooy élevage, loolu mooy àndandoo nag benn. Loolu laa waxoon naa ko jël waa Gàmbi, jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man Fallou nag xam naa li ma ciy wax sax du bari, ndax man samay wax néew na, waaye Sidy jaral na ma wax, ndax maa ngi jóge fii ba Tivaouane ngir jëmm Yàlla ak yonent bi ak Sidy Ndaw mi nga xam ni képp koo xam ne tey jii fekkoon na la ci kàmb gi jox na la loxo di la génnal, ak soxnaam si nga xam ne bu ñëwee boo ñëwee këram xeebul kenn, ak président Falilou Keita ak Talibé Cheikh mii nga xam ni yaakaarul fenn fu dul Tivaouane, ñu koy wax Lamine Diop. Maa ngi gërëm it waa Touba bu baax, ndax damay dégg sam benn maam daan ñaaw doom moo gën ñàkk doom, ndax boo ñàkkee doom, boo ñaawee doom, ku yónni sa ku yónnee nga yónnee.
Waaye boo ñàkkee doom nag, ku la yónni boo ko neexee ne ko toogal. Soxna si nag moom nekk na koo xam ne dañ koy ñaanal Yàlla ak yonent bi ci barke Sëñ Fallu. Soda Jaw.
Waaye tàccu leen Soda Jaw waay.
Waaw, vraiment nekk na koo xam ne wax dëgg Yàlla, man dama naan nit ku mel nii sax man jaaxal na ma, ndax dëgg-dëgg nga ñëw këram xamula, waaye bu la ñëwee da lay ñëw lekk di ko naan ba nga naan man mii fu ma jëm. Boo dee demee mu yëkkati paas bu rëy jox la ko. Di gërëm it Pape Diakhaté mi nga xam ne ñoo bokk dëkk ci yoon suñuy bàyyi daan ànd nekkandoo ca marché bi, ay commerçant yu rëy, dara ñaawul. Kon nag maa ngi leen di gërëm, di leen sant, jërë ngeen jëf.
Mooy télé bi bégal sama askan.